Ma toog. Man rek maay ñëw. Kenn du fi ñëw. Barki Maam Seere Fall, kenn du fi ñëw.
Yaa war a dëgg dëggal. Gana dëggal. Ah. Gana yaay dëggal géwël bi dëggal. Géwël ay dëggal géwël. Ay waay.
Boy Niang tàllal na sengoor bi. Ñeenti ndënd yi. Mu ngi samp béjjën. Jël na béjjën bi.
Ñi nga àndal nga war a àndal.
Mariasin may sa biige, may sa biige maar. Waly Seck a ngi nii, bu wayee mu neex, bu sañsee mu rafet. Waly Seck, Waly, Waly Seck. Ay waay Waly, yuuxu naa ba sama baat bi dee. Waly, Waly Seck. Mariasin may sa biige. Waly, maa ngi nii, dama laa bëgg. Waly di ko njool da laa bëgg, sama xarit njool. Mariasin a ngi nii. Waly, Waly Seck, dama laa bëgg. Waly, dama laa bëgg, Waly.
Yow Fallou, Serigne Fallou, sama doom jooju nga xam ne Abdou Ndiaye.
Boo wayee mu neex.
Waaye doomu Khady Seck yaa ngi noonu ànd ak moom.
Waly Seck, Waly Seck, Waly.
Doomu Ndiaye yaa ngi noonu.
Waly Seck, Waly. Mariasin may sa biige, dama laa bëgg.
Le film du combat. Dimanche 1er janvier 2023, 21h49. Ñaari génn na. Oh, que c'est beau. Oh, que c'est beau.
Miss Ndiaye lay woo Miss Ndiaye Miss Ndiaye lay woo.
Dimanche 1er janvier 2023. Balla Gaye 2, 22 victoires, 5 défaites sur 27 combats. Boy Niang 2, 17 combats, 13 victoires, 4 défaites. Balla Gaye 2, c'est 18 ans de carrière. Arbitre bi sifflé na fii ci arène nationale. Arbitre bi sifflé fii ci arène nationale. Ñu ngi lewatoo. Ñu ngi lewatoo. 21h53 minutes. 21h53 minutes fii ci arène nationale. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi ne teg. Ñu ngi ne teg. Balla Gaye 2, 22 victoires, 5 défaites. Boy Niang 2, 13 victoires, 4 défaites. Oh là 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 là. Balla Gaye 2 suba lay am 18 ans de carrière ci lamb ji. Le 2 janvier 2005 la commencé woon moom Samba Lawbe.
Kañ moom laa la mujjoon wax sa plateau. Lii day wane nag entraînement rek mooy affaire bi. Xam nga dafa am ñoo xam ne nee nañu làmb ji xaalis la, soo amul xaalis mënoo ko gagné. Tey nag wane nañu sportivité, wane ni cohésion, wane entente. Loolu moo ñu permettre tey ñu gagné victoire bi. Pikine yëpp di ko fête. Waxoon naa tey fête la, fête boo xam ni doo dégg bruit, doo dégg dara. Li ñu waroon def spectacle la ñu waxoon, spectacle bi am na parce que nit ñi seetaan nañu vrai spectacle.
Da nga ne woon daan Balla Gaye, da nga ne woon daan Balla Gaye daan roi des arènes. Da nga ne woon daan Balla Gaye moo daan roi des arènes.
Waaw, parce que tey ku mel ni Balla Gaye soo ko daanee war ngaa mën a wax ni moo tax roi des arènes. Jërëjëf.
Jërëjëf. Pala Diop. Pala, Pala, looy wax ci victoire bi? Pala, Pala, looy wax ci victoire bi?
Ah, dañu kontaan rek.
Waaw.
Di sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Waaw.
Waxoon naa ko. Lu ko Boy Niang.
Waaw.
Léegi laa ko wax ci cumikaay. Togul ci côté ndeyjooram.
Waaw.
Dox déglu ko.
Waaw.
Mënta xaar. Ci sa kaw la jëm si.
Waaw.
Ci sa kaw la jëm si.
Nan la Boy Niang bëree ba daan Balla?
Mais Boy Niang li mu bëree lecture la. Ndax bu magu Pikine yëpp, bu magu Pikine yëpp toogee ak moom, xamal ko ni ko pied gauche la ak pied droite, tegul ci côté droite bi, dox mu ëmb la, mënta xaar. Boo ko defee 2 minutes dina xata bu jëm sa kaw. Boo ko xoolee fu la neex nga koy yóbbu. Yaakaar naa ni nee naa ko woon song mi mu song Gris Bordeaux, bu Gris Bordeaux àndatu woon day daanu. Kon bu la ko defee dafa war a daanu. Waaye tey ah réew mi tas na.
Ousmane Diouf, lan ngay wax ci victoire Boy Niang bi? Nan la Boy Niang daanee Balla?
Waaw, mais ni mu daanee Balla Gaye mooy li Pala wax. Xam nga Boy Niang dafa teg pied droit, Balla Gaye teg pied gauche. Kon loolu day wane Balla Gaye mënut a xaar. Ñu liiroon na combat bi ne Balla Gaye du xaar. Balla Gaye taxaw na ne tekk lu yàgg ne lewaatoowul. Boy Niang déglu ko. Yooyu yëpp du bëggoon Boy Niang ñëw. Boy Niang déglu ko mu jaaxle. Nga xam ne Balla Gaye dellu siwaat. Bi mu gëddee nag dafa dóor. Bi mu dóoree ñëw dajeeg moom yëkkati tànk bi, tànk bi diis mu bàyyi ko. Mooy bàyyi tànk bi rek ko déséquilibré. Déséquilibré boobu nag foofu la wane ne xale bi ndoxtu la ko daane, ndoxtu. Ndoxtu la ko daane.
Ëllëgu Balla Gaye nag ci làmb.
Mais ëllëgu Balla Gaye, Balla Gaye def na lépp ci làmb. Li mu waroon a am yëpp def na ko. Wax dëgg Yàlla, gàcce ngaalaama Balla Gaye, gàcce ngaalaama. Waaye nag lii mooy yoonu làmb. Garab ci kaw lay fekkante. Mbër mu ndaw mu fi jële mbër mu mag.
Boy Niang ëllëgam.
Boy Niang ëllëgam nag ubbeeku na, dugg na ci VIP yi. Dugg na ci VIP yi. Ku ko jëlul da koo ragal. Ku jëlul Boy Niang da koo ragal. Ku jëlul da koo ragal.
Dina arbitre bi sifflé. Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé. Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé. Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé. Yaa ngi sotteeku les dernières bouteilles, ndeysaan. Yaa ngi sotteeku les dernières bouteilles. Wax ba léegi si meekoogul.
Ay ca grand combat, grand combat. Alaaji Papa Dieng. Modou Mbaye Bécaye. Bécaye, Bécaye jeex na. Ay waaw. Ay ca la marraine.
Alaaji Papa Dieng.
Astou Ndour, la marraine, wàccal. Ah, Astou Ndour, la marraine, l'international, xale bi nga xam ne dafa représenté Sénégal.
Mbaye Mbengue, monsieur le maire.
Ah.
Bokk ndeyu Papa Diop.
Maa la ko wax.
Mbaye Mbengue doomu Ablaye Wade. Mbaye Mbengue ngi noonu.
Voilà. Ayca, léegi dañuy wax ne drapeau bi mooy drapeau Astou Ndour.
Kii taxaw, c'est l'international Mbaye Mbengue.
Nee na Astou Ndour seen jarbaatam la. Nee na bàyyi ma nga leen taxaw. Nee na ñoom ñi ànd ñëpp ay mbokkam, ay wóllëreem, ay xaritam. Looloo waral ñu ñëw représenté ki nga xam ne mooy Soxna Ndour, l'international bi nga xam ne représenté na Sénégal fu ne, def ay jaloore, indi fi ay coupe. Maa la ko wax.
Dafa bàyyi international.
Ah.
International naka ko mën a
Maa la ko wax.
Moo tax Mbaye Mbengue ngi nii.
Mbaye Mbengue.
Boo ko gisee, gis nga tous les sportifs.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Mbaye Mbengue bu Jaraaf a ngi nii. Mbaye Mbengue bu équipe nationale ngi nii.
Maa la ko wax.
Kii lu mu deful Sénégal amul.
Ah, léegi nag.
Na la bale.
Première édition drapeau Astou Ndour.
Ah. Maa la ko wax.
Di jigéen joo xam ne terrain basket bu mu taxaw jël ndam.
Bale.
Maa la ko wax.
Loolu nag Yàlla ko ko defee.
Aha.
Moo tax Jàmbaar Production.
Simbeeku na Franc, simbeeku na de, daal yi rek a des.
Dëgg la, waaw, Bécaye Mbaye ngi noonu.
Ah.
Alaaji Papa Dieng, bu basket bu ñu tuddee basketeur da ngay reporter sportif, war naa la jox.
Borom pétard yaa ngi waajal.
Ñëwal, Alaaji Papa Dieng.
Léegi nag.
Borom pétard yaa ngi waajal.
Alaaji Papa Dieng, ñëwal. International.
Alaaji Bécaye.
Dama wax ne li tax ñu woo kii muy Alaaji Papa Dieng, ku ne xam ko muy reporter sportif, doon sportif nag, ndax ne Mbay
Ci préparation mystique ñaari mbëri rek di nga xam lu bare bare bare, di nga jàngal lu bare bare ci combat bi.
Alaaji Papa Dieng ku
Boo xamee làmb, préparation mystique ñaari mbëri, di nga ci jàngat lu bare. Ñu seetaan.
Alaaji Yàlla may ko Mu def tri sport, lamb, football, basket.
Franc ngi sotteeku.
Papa Dieng, drapeau baa ngi noonu. Soxna Ndour ko tuddee.
Sportif bu mag a mag la doon sportif bu mag a mag la Espagne. Kon tey jii bu ñu jëlee drapeau bi, sportif yi yëpp ciy fekk, Sénégal yi yëpp ciy fekk, ndax li ngay def ci terrain bi moom lañ la fay tey. Ñu lay encouragé, di la ñaanal carrière bi nga xam ne yaa koy def.
Am na lu ñuy joxoñ Franc de.
Yàlla jàppale la ci.
Am na lu ñuy joxoñ Franc. Am na perkal bu weex bu ñuy joxoñ Franc. Waa ji joxoñ na ko de. Joxoñ na ko perkal bi.
Léegi nag Joxo bàyyi joxal Alaaji Bécaye. Ñëwal. Jërëjëf mbokk yi, tey lii mooy wane ni Pikine ak Parcelles Assainies dafa bokk ci lamb. Lii li mu wane mooy Pikine booy tudd lamb mënoo cee génne Pikine, booy tudd lamb mënoo cee génne Parcelles Assainies.
Bécaye Mbaye mooy wax noonu.
La jeunesse de Pikine ak bu Parcelles Assainies ñoo nekk nii. Ñu ngi leen di gërëm ci fair play bi ngeen ànd, ci discipline ni ngeen ñëwee, ni ngeen yaroo, ñëw war a seetaan lamb. Lamb ji nag ñu ngi remercier bu baax Jàmbaar Production. C'est la première fois ñu ñëw nii ngeen def stade bi, mooy wane ne ay professionnel ngeen. Tey jii ngeen tuddee ko benn international boo xam ne doomu Sénégal la, dëgg la, ma nga ca Espagne, ñu tuddee ko drapeau. Ay sportif bu mag la àndal. Ñu koy ñaanal Yàlla jàmm ca fa mu ne. Di nuyu sunu xarit, sunu mag Mbay Mbeng mi nga xam ne ànd na ak ñun te Parcelle ku ko xam xam ni dëkku sportif.
Temps de préparation mystique bi jeex na. Léegi loolu ëpp minute boo ëppal dix mille francs la.
Ñu ngi gërëm ñëpp diggante Sokh ak Franc, que le meilleur gagne.
Waa ji commencé na décompter nag.
Waaw, dinaa leen présenté que le meilleur gagne.
Mais Sokh
Léegi nag Sokh ak Franc. Ay ca ñaari mbër yi.
dimanche 19 juin 2022, diggante Sokh ak Franc, diggante Sokh ak Franc. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Franc daa bëgg a dem, Franc daa bëgg a dem. Franc 10 combats, 10 victoires. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Franc moo wane ginnaaw. Franc daa bëgg a dem. Sokh ngi ne tekk rek, Sokh ngi ne tekk rek, Sokh ngi ne tekk rek. Combat bu Sénégal yëpp doon xaar a ngi nii. Dara amagul dara. Ñu ngi xeex. Franc daan na Sokh, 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 Franc daan na Sokh. 11e victoire pour Franc. Waa Pikine sedd nañu, waa Pikine sedd nañu. Parcelles a ngi toj.